Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo na mu gënee tedde, ziyaar leen na mu gënee selle, ñu ngi leen di ñaanal fu ngeen toll Yàlla di leen dolli barke ak leer, di sakku ñaan ci yéen ñu bokk ñun ñëpp, di sant di ca sax, di santati di ca wéy, di seede ni ñi Yàlla di baaxee barke ak leer, di ñaan muy wéy di ko tasaare fépp ci ñëpp, te loolu la dige dina ko def. Ñuy ziyaar leen ci altine bi ci njàlbeenu jumaadal ula bi, tabarakallahu, ñëw ak yéen ci seen darsu 287 ci suratu Yusuf, te fas yéene daaneel kaddu Yaqub ca lu la mu tàmbalee woon wax ak njaboot yi, bi ko njaboot yi bettee ci ndeysaan fa mu làqutu woon ca sabru jamilam, te fekk la mu doon wax yépp wa huwa kazim, nëbbu na ko, wanewu ko. Waaye ndeysaan njaboot dafay miin wayjur ba bu ko xoolee dana xam ci ban état d'esprit la nekk. Ni ko tallahi tafta'u tazkuru Yusuf, yow nekk fi di fàttaliku Yusuf rek, xata takuna haradan aw takuna min al halikin. Ci la leen waxoon li ñu nafaroon a defe naa àjjuma, innama ashku bathi wa xuzni ila Allah. Te mooy ñaar yooyu ku ko yëkkati bu ko jox keneen ku dul boroom bi, te mooy la góor ga way ca wasilatul mutaqarrabina fala budda min shakwa. Kon nag ilallahi kurbati rek, muy shakwa muy kurba, ci borom bi dong la jekk, muy xusn muy bath, ci borom bi dong la jekk. Kon Yusuf bi njaboot bi maanaam feeñalee njàqare bu mu am ca yaa asafa ala Yusuf, te fekk na daf ko nëbboon, fa huwa kazim. Ci la nag ñëw di wax ak ñoom ci ñaari kàddu. Bu jëkk bi mooy li muy dalal seen xel ni ah doom moom de bu ngeen gisee ne damaa jàquma pour diis leen ko yéen, nda li ma diis diis na leen yéen. Ndeysaan la maam Ibrahim waxoon Jibril, man ak yow a bokk atte, ay jaam lañu. Xam nga jaam lu ko diis diis na moroomu jaamam. Waaw, kon kay koo koy dénk Yaquba ngi wax waa këram ni leen moom noonu lay doxale, waaye tam mi ngi laaye biir ku nekk nga doxale noonu, te mooy nga bañ a juum ci kan ngay adressé sa lettre. Na ndeysaan bu fekkee demande boo xam ne dañ leen dafay dem ministère du travail, nga yow nga jóbbu ko directement ca ministère bay recruter, te fekk travail mooy recruter l'administration, da ngaa juum ci destination. Waaye Yàlla itam boo yëkkatee njàqare mbaa nga yëkkati metit mbaa nga yëkkati jàmbat, ay waay yóbbu ko ca moom moo gën a jekk. Loolu la Yaqub di wax ak njaboot yi ci jàkkaarloo bi nga xamante ni moom sàkkuwu ko, waaye nag mi ngi leen ci laaye biir na yonent kàddoom toujours ci nga ko gis ci biir détail bi, mooy wa ansaxu lakum boobu ndeysaan Nuux waxoon. Kàddu yonent toujours laaye biir daf cay bokk, moom dana nekk Bachir, dana nekk Nazir, te mooy ki ànd ak Yàlla mu bégal ko, ki àndagul ak Yàlla mu may ko sursis. Waaye nag ni ko ah boo desee di dëgër bopp ci ndëng gi de, bul xam lu la cay fekk. Te waa kër Yaqub ci foofu la ñu nekk, dañu nekk ci rédemption, te mooy yoon bu dëng bu ñu nekkoon ba yàgg ñu commencé gis yoon bu baax ba. Wa in yaraw sabila rushdi la yattaxiduhu sabila wa in yaraw sabila al ghayyi yattaxizuhu sabila. Ñoom dañoo nekkoon ci yoonu ndëng, léegi nag commencé nañu ràññee seen baay mi ngi leen ni baaxe ba ñu bañ a trahir pacte ba ñu amoon ak seen boroom ca njàlbéen, ñu tarbiya leen ci, ñu war cee dellu si nag tey pour ràññee ni ku fi am lu la naqari mbaa nga am fi lu la diis mbaa nga am fi lu la metti, kenn dong wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli. Nafaroon nañ ko àjjuma. Da boo demee ci xisa yonent yi da ngay gis ni daanaka loolu lu fa sax la, dialectique la, la dialectique de l'espoir. Te mooy ki sañ a yëkkati yaakaar te du juum ci ku mu koy placé. Innama ashku bathi wa huzni, ak a leer ilallahi la wax. Yàlla boobu nag moom la ne fàttali bu am solo la ci boo yëkkatee tawakkul iyaaka, kaaf bi borom bi dong nga ko moom, ci moom la jekk. Wa iyaaka bu jëkk bi naabudu, bi ci des nastaayinu, ndax boobu du wor. Nda olof yi dañ naan ko yaakaar Yàlla la yaakaar te Yàlla du wor. Kon Yaqub ndeysaan mi ngi ñëw ak njaboot yi nag Di dalal seen xel ci tawakkul. Tawakkul boo xamante ni mu ngi koy jëmmale ci wax leen ni moom de yonent la, baay la, patriarche la, maam la, kilifa la. Kon nag am na lu mu xam ci Yàlla, am na lu mu xam ci Yàlla lu ñeneen ñi xamul, lu waa kër gi xamul. Xamuloo ni tëggin bi boo ko seetloo dafay jagleelu yonent yi, ndax ku ne sañ ngaa wax sa moroom ni ko xam naa loo xamul. Xamoo ku ne xam nga lu keneen xamul. Ku ne ndax am nga sa expérience su bopp, am nga sa xereñu bopp, am nga sa xam-xamu bopp. Xamuloo réer sax, réer da nga ca xame lu kenn xamul. Kon ku ne sañ nga jàkkaarloog nit ni ko aalamu ma la taalam, wala bu dee mbooloo aalamu ma la taalamuna, xam naa lu ngeen xamul de. Waaye seetlul Yaqub li mu wax, aalamu min Allahi, am na lu ma xamee ca boroom ba. Waaw, minallahi boobu nag mbokk yi, moom la ku ne sañul intercalé ci sa sañ boo sañ a wax ni xam nga lu keneen xamul, ndax minallahi bi dafay xam-xam boo xam ni ca Yàlla dongu la nekk. Te Yàlla nag dafa am condition yoo xamante ni moom lay jàngale, te wax na ko wattaqullaha wa yuallimukumullah. Su ma juumul defe naa, xaw ma nag ndax référence yi ma def, maa ngi jégalu dama ko vérifié wul, waaye su ma juumul 282 ca Baqara mooy aaya bi gën a gudd ci Alxuraan rek, waaye ma nga ca biir nuur fa noonu. Wattaqullaha, tee ngeen a ragal Yàlla, wa yuallimukumullah, te ma nga ca jeexital ba sax, wallahu bi kulli shay'in alim. Tee ngeen a ragal Yàlla, bu ngeen ko defee Yàlla jàngal leen. Mbokk yi, ku Yàlla jàngal wallaay bokkul ak ku keneen jàngal. Yaqub nag léegi la mu doon nëbb te njaboot gi feeñal ko, am na rek lu ñu ci gis, te mooy li ñu mën a liir ci kanamam. Nda nit da nga yaakaar ni xam nga la ca moom, fekk da ngaa njortu rek, wala boog nga liir ci kanamam rek ni ah kii de état d'esprit bi ma wan nii, waaw tristesse la de ndeysaan. Léeg-léeg nga xool njaboot yi gis ci ñoom lu nekk ci ñoom, léeg-léeg nga am sa mbokk mbaa sa xarit mbaa koo nekkal, nga xool kanamam gis ni kii daal am na lu nekk ci moom. Loolu la waa kër Yaqub def, te loolu la ñu ca jublu mooy xam lu cay seen cër wala lu ci lan moo cay seen taxawaay. Gis nañu góor gi daal ndeysaan kanam gi belliwul dara, te kanam gi da daan belli, donte ma nga ca sabru jamilam. Waa léegi nag Yaqub mënatul bañ a wax njaboot gi lu tax moom yaakaaram ca Yàlla, te mooy aalamu minallahi bi moom lu naqaree firi la, ndax aalamu minallahi boo ko ferem fàccee day nekk aalamu min rahmatillahi wa min xanaanillahi wa min lutfillahi wa min barakatillahi. Maanaam xam naa ci Yàlla ni yërmandeem toll, ñeewantam toll ko, mbaaxam ci jaam toll ko, mën a wallu jaamam toll ko, yooyu yëpp ma xam ko ci Yàlla. Maa laa taalamun, loo xam ne yéen seen expérience àggagu ca, dundagu leen ko, te itam du ngeen yonent. Looloo tax nag léegi mënul ñàkk ci moom mu wax leen ne waaw bu leen xaddi nag, man bu ma leen nee asallahu an yatiyani bihim jamian, dafa am fu ma ko teg. Fi ma ko teg mooy aalamu min Allahi, damaa xam ci Yàlla maa laa taalamun, lu ngeen xamul, te bu ngeen yàkkamtiwul dana am lu ma leen ci junju. Da moo tax ndeysaan ca séquence bu njëkk ba wala ayu bés bee passé am na fuñ ci doon wax delloo si kàddu boobu nga xam ne di nga ko fekk ci tëgginu tubaab, ñu ne ay waay ak a neexoon mag mën, ak a neexoon ndaw xam. Ndax olof yi dañu naan mag dana toog ca taatu garab altitude zéro, gone yéeg ca njomboxtalu montagne altitude 10 000 mètres, mag toog fa mu toog ca altitude zéro di gis ka ca sommet montagne lu mu dul gis. Te loolu la Yaqub di wax waa kër gi. Moo tax mu ne leen waaw lan moo leen teree dem, dana leen ko wax ca kanam. Xam naa argument bi la ñuy indi rek, waaye aaya bi ci topp la leen di wax ne bu leen xaddi te ngeen dem nag seeti nu ngeen di def ba gisaat Yuusuf. Waaye da leen di waajal, ndax fi mu leen bëgg a embarqué yoon la boo xamante ni xëy na am na ay sikki sàkka yu ca nekk, te ñoom itam ndeysaan am na luñ ca ragal, ndax comme ñoom dañu ne woon Yuusuf till da koo lekk. Waaw léegi bu fekkee till da koo lekk nag, waaw léegi kon nuñ ko mënee wëree? Waaye ci aalamu minallahi bi dugalaale na ci wax leen ci baatin ni leen xam nga nag lu xew, waaw nañu fàtte nag démb nag tappale yàgg yooyu yëpp nañ ko fàtte rek.
Ne loolu donte waxoon ngeen ko ay at jaar na fi, waxaatuma leen ca lu dul ba ngeen ñëwee ma leen bal sawalat lakum anfusukum. Moom laa leen waxaat ci bi ngeen ma waxee Bunyamin dañ ko téye, ndax du ma soppi sama état d'esprit. Maa ngi goor ci sabr jamil, waaye nag kaay leen ma wax leen, a'lamu min Allahi, xam naa ci Yàlla ni la ngeen waxoon du dëgg, xam naa ci Yàlla ni till lekkul sama doom, xam naa ci Yàlla lu bari lu ngeen xamul. Kon nag kaay leen ma wax leen, ñu bokk ñun ñëpp yeesalaat suñu yaakaar, am yaqin ni danañu gisaat Yuusuf. Loolu la leen di waajal. Dafa laaj ndeysaan ñu soppi déggin, génn ci fa ñu nekkoon ca tappale, dugg ci dëgg, fàtte la xewoon, nangu ni ñoom ñoo nekkoon ci toor. Yooyu yëpp ay benn bu ci nekk mbubb la boo xam ni da nga koy summi sànni ko ca àll ba, wala nga lakk ko ba kenn dootu ko gis, nga doog a mën a sóobu ci yoon boo xamante ni yoonu yaakaar la. Ndax mbokk yi, yaakaar rek mooy takk-takk bi nga xamante ni lu doomu aadama mébét te ñëwagul, yaakaar rek moo ko mën a sottal. L'espoir est la seule flamme qui ravive tous les projets du futur. Da ngay am yaakaar, da ngay am yaakaar. Te loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Daf ni waaw, yéen tam bu ngeen di ñaan Yàlla bu leen dute, ud'u llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba. Da ngeen di ñaan, mu ne ñu ne ah, mu ne waaw, li ngeen di ñaan da ngeen di am yaqin ni ki ngeen koy ñaan ku màgg la, ku borom dayo la, ku mën la, ku yéwén la, ku tabe la, ku yéene jaamam yi teraanga la. Waaw, kooku doo dem ci moom ba pare nag di dute. Ndeysaan la mbokk ba waxoon, nee na ki dem Màkka aji ba noppi, ni ko borom bi waxee, ñëw di duteeti ndax li ko Yàlla dig te mooy léegi zéro bàkkaar la am. Nee na kooku mi ngi bàkkaar ci dut bi. Waaw kay, loolu la Yaqub nag ndeysaan di wax waa njaboot gi ni leen dunde leen yaakaar rek, ndax yaakaar tabaarakallahu mooy tóortóor boo xamante ni bu ñu ko bàyyee mu meññ, façon mu meññant bu ne dana ko génne. Dana fekkoon ku nekkoon ci lëndëm mu tàbbal ko ci leer, dana fekkoon ku ñàkk mu jox ko mu am, dana fekkoon ku xaddi mu delloo ca moom yaakaar, dana fekkoon ku doon wut mësul am mu jox ko. Waaw kay, rajaa ngoog ndeysaan, xam nga góor ga ilayka maddal yada, rajaa aba sax moom da koo def maxfira, ndax maxfira mooy buntu bi, te mooy li ñu nafaroon ci fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Xool lim lay jural rek. Waaw, te Yàlla itam di wax ni loolu bokk na ci qawlan sadidan, mooy wax bu tegu. Ndeysaan démb rek ñu ngi koy nafar ak suñu benn mbokk bu baax Mouhamed Lo. Qawlan sadidan, kaddu bu jekk ak naqaree firi, waaye la nga cay jëlee ko bari. Yaxfir lakum dunubakum. Yàlla nee na da ngeen ca jeexitalu suratu Ahzab, ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaxfir lakum dunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faaza fawzan aziman. Juróom a ngi noonu da ko cay jële, te mi ngi ko tëjee ci texe àdduna ak àllaaxira. Loolu la ñëpp di wër, xamuloo loolooy ñoom mboxtal. Loolu nag yaakaar rek moo ko mën. Loolu la Yaqub di wax waa kër gi. Te donte yaakaar dafa tasoon, mën nañ ko dajalewaat, nda yaakaar fa muy tase Yàlla nekk fa. Mbokk, Yàlla fu mu nekk yaakaar du fa tas mukk. Nda xam nga kaddu bi ndeysaan Yaqub wax ne inni a'lamu min Allahi, boo delloo ci ginnaaw, xam nga ñu ngi ci aaya juróom lan 86. Boo inversé chiffre bi, aaya 68, nga dellu ci ginnaaw ba ñu ko nafare, am na lu Yàlla dugaloon ca biir kaddu ba. Wa innahu la zu ilmin lima allamnaahu, mooy ndeysaan ba mu ne wala ma daxalu min haysu amarahum abuhum wa innahu la du ilmin lima allamnaahu. Boobu Yàllaay wax, daf ne ah, xale yi de yëguñu ni seen baay am na ci xam-xam lu ma ko sol, lu ko wax la ñu doon nëbb te xam na ko. Xam nga fii boo xoolee kaddu bi daanaka Yàllaay wax, mais daf ko dévoilé wul ci biir. Waa argument bi nag moo del si tey ci Yaqub waxal boppam inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Dana ñëwaat ca kanam ca 96 ci kaddu boo xam ni kaddu yaqin la. Alam alam, xanaa waxuma leen woon ni leen ni inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, alam aqul lakum, waxuma leen woon, da ngeen a fàtte, te du waxoon naa leen. Waa léegi certitude la bii tubaab day wax assertion, maanaam da koo wax Bu njëkk ba Yàllaa ko tabbaloon ci xelu xale yi pour seen xel mën a dal. Ñu ne ah, ñun kat boobu ba léegi nag dañoo wàcc ndigalu góor gi. Yàlla ne leen attention de, wa innahu la du ilmin lima allamnaahu. Léegi nag tappale yi jeex na, ya ngeen fi nasoon naan till la ko lekk, xamal naa seen baay la ngeen doon nëbb. Te waxoon na ko ndeysaan ca njaal benn ba mu koy wax naan la tunabbi annahum bi amrihim haza wa hum la yash'urun. Ndeysaan muy wax ak Yaqub ak Yusuf ñi leen gis ngeen ñii lii ñuy nas nii danaa leen jox détail bi, te bu ma leen koy jox ñoom duñu ko yëg. Waaw mbokk yi, loolu dafa bokk ci xisa yonent yi, ñuy jëmbat yaakaar di tóortóoru yaakaar dafa am solo parce que dafay fekk situation bu ne da koy sauver. Boo demee ci xisa yonent Yàlla Moussa ba muy wax naan inna la mudrakun, ba bañ ko waxee inna la mudrakun, mu ne kallaa mënta nekk. Suratu Shuara aaya 61 ak 62, Shuara mooy 26. Yonent Yàlla Zakariya ndeysaan ca rabbi laa tadarni fardan wa anta xayrul waarisin ca suratul anbiya. Yonent Yàlla Ayub anni massaniya durru ca suratul anbiya, suratu Sad. Yonent Yàlla Yunus ca la ilaha illa anta subhanaka, maa ngi jéggulu, defe naa keroog damaa juum ci formule am bi, jox ko formule maamam Adam. Yonent Yàlla Ibrahim ndeysaan ca lisaanul xaal ba ca xasbala ba. Xoolal ñoom ñëpp ku ci nekk da nga nekk ci kazim, wala nga nekk ci kaddu bu ñëpp dégg, wala nga nekk ci lisaanul xaal, mooy loo nëbb, loo xamante ni mën nañ ko gis ci yow, wala nga wax lu ne fàng, waaye benn bu ci nekk rek yaakaar la. Yaqub nag njabootam la yéene yëkkati leen foofu. Te mbokk yi, kuy tarbiya ku ne loolu ngay def sa njaboot, da nga leen ni yéene teraanga, yéene leen yiw, yéene leen tekki, li ñuy wax tekki fecci, nga yëkkati leen. Ñoom sax xëy na duñu ko yëg, nda waa kër Yaqub bi seen baay commencé ak ñoom xamuñu woon fu mu jëm ak ñoom, mais léegi ñi ngi commencé yeewu xamulu, parce que nee nañu hey, xam nga lan la, ñun mënuñoo des nag ci version wu akalahu zi, loolu yeneetul maanaa. Te seen baay ngi leen ni wax progressivement, boo xoolee ni muy changer tonalité, di ñëw ci lu gën a wér, lu gën a sampo, ci am na lu mu xam ca Yàlla lu ñu xamul. Mbokk yi, loolu kilifa bu la ko wax war nga bàyyi xel. A'lamu min Allahi ma la taalamuun. Tabaarakallahu, kaddu bu ama am solo la. Moo tax nag waa kër Yaqub tam ñi ngi commencé di yeewu tuuti, te mooy foofu leen seen baay bëgg a yóbbu, faw mu waajal leen, ndax il faut que ñu soppi dégg-dégg, il faut que ñu toxal la ñu jàppoon ca akalahu zi, loolu lépp dañ koy dindi. Te léegi nag mënatuñoo doyloo ñoom li ñu xalaat, mënatuñoo doyloo seeni pexe doon, te fekk na sax seen pexe boo ko xoolee ay tappale rek la woon. Xutulu Yusuf aw itrahuhu ardan isha an yabkun ya abana, yooyu yëpp nag léegi boo màggee diggante bi màgg nga fi nekkoon nga mukallaf, waaye léegi mukallaf bu ma gën a mûr nga, ndax léegi yaa ngi ci arbaina sanna niñ ko doon nafare, la totalité des maturités fii lay mate. Boo amee 40 at, Yàlla nee na sa maturité yëpp daje na, màgg ci physique mat na, sa maturité xel mat na, sa maturité ruux rek mooy màgg, ruux rek mooy màgg, waaye sa maturité émotionnelle mat na, sa physique mat na, tabaarakallahu yëpp mat na. Bu matee nag da ngay daal di góorgóorlu màgg ci ruux, te loolu la waa kër Yaqub commencé di def, mooy ah ya ñu fi waxoon nag moom mënatuñ cee taxaw ak la aussi déedéet. Léegi daal am na fu ñu góor gi bëgg a yóbbu, waaw nañu ko wóolu. Wallaay ku wóolu sa baay te muy yonent doo ko réccu de, nda ndeysaan ko weddi laaj ko Kanaan. Kon a'lamu min Allahi bi nag ngay xool ci alquran, moom ñaari yoon rek la ñëw ci nii mu ñëwee, maanaam ci formulation directe bii ñu ne a'lamu, man mii di wax ak yow xam naa, minallahi lu tukkee ca Yàlla, lu wéeru ca Yàlla, lu aju ca Yàlla, lu dellu ca Yàlla, maa loo xam ni laa déet di yéen taalamuuna ngeen di ko xam. Ñaari yoon la ñëw bii Yaqub wax ak ba yonent Yàlla Nuux wax. Boo demee ca aaya 62 te juróom-ñaareelu saar di Araf, te mooy lam leen wax ndeysaan, uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum, man de defuma lu dul jotal leen li ma sama boroom yónni ci yéen, ma wax leen ko, yokkal naa leen ca nag sama laaye biiru bopp, wa ansahu lakum, waaye nag ma yëgal leen wa a'lamu min Allahi ma la taalamun de, xam naa ca Yàlla lu ngeen xamul de. Lu tax ma sañ leen a wax ngeen moytu dëgër bopp bi ci ndëng. Dëgër bopp ci ndëng mooy njublang. Li tax olof di wax njublang, da koo juutal, ndax boo langee ci njub yaa ngi ci lu baax, waaye njub lang mooy ku inversé lang ci njub.
Kookoo dëng. Waaw, looloo tax nag ndeysaan ñaari kàddu yooyu la ñëw. Waaye boo ko xoolee, yonent yi liñ ci jublu woon mooy ndeysaan sauver seen communauté ci wàccu yoon ak mbugal buy ñëw. Bu dee yonent Yàlla Nuux mooy mbënd ma, te boobu mbënd maa ngay ñëw. Te xam nga daf leen ko wax ca aaya ya jiitu, boo demee day wax ndeysaan wala laqad arsalna nuuhan ila qawmi fa qaala ya qawmi abudullaha, ay waay yéen sama nit te ngeen a jaamu Yàlla, aw yéen maa lakum min ilahin xayru, da ngeen fi xam beneen Yàlla bu dul moom. Inni axaafu alaykum adaba yawmin adim, adaba yawmin adim. Day commencé ci wax leen lu mu leen ragalal loo xam ni bu ñu desee ci ndëng loola dafay ñëw. Kon méthode yonent yi loola da cee bokk, te mooy ñeent yoo mën a seetlu ci seen nusxu ñoom. Wa ansaxu lakum boobu ñu la waxoon, xam nga bu dee nusxu waxoon nañ la ni nuun sàdd xaa la, duñ ci dellusi, waaye ansaxu ñeent la, alif nuun sàdd xaa, mooy ñeenti argument yi yonent yi jàllale. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne da ngay jàllale kàddu Yàlla, uballighukum risalata rabbi, da nga leen di avertir ci bu ñu desee ci ndëng, inni axaafu alaykum adaba yawmin adim. Da nga leen ni fàttali ni leen bu ngeen desee ci lii leen Yàlla sant de, kon lakum ajrun azim, Yàlla dencal na leen yool bu màgg. Waaye nag su ngeen ko wàccee day, wala kum adabun alim wala adabun shadid, mbugal bu mettee ngi ci seen kaw. Man nag ansaxu lakum, dollil naa leen ci sama laaya biir boo xamante ni li ma Yàlla def yonent ci seen biir moo tax. Wax naa leen ko nag ci humilité, waaye wax naa leen ko ci yéwén. Kon mbokk yi, ñi nga xamante ni sax dañu ne ñooy warasatul anbiya, te mooy ñi doon yonent yi, bu fekkee dañoo yor kàddu diine, da ngay déglu seen kàddu ndax delloo si na ñeent yi. Dañu ndeysaan suñu penc léegi, déglul rek, déglul discours religieux bi tey rek nga xool, jotewul dara ak ñeent yi. Ndax ku ne yaa ngi def surenchère ci karamaat boo xam ni ka nga koy taqal wet dina ko balaa muy dem barzaq, te yaa ngi ko teg ci ay tappale kese pour wut mbooloo. Maa la ëpp taalibe, maa la ëpp mbooloo, sama gàmmoo gën a fees sa bos, waaw sama délégation yi. Ba pare nag di gën a jege cercle pouvoir yi nga xamante ni ay cercle yu suspect la ñu ñoom ci seen bopp, di luubal alalu penc, di faat ay gor, di def lu ñaaw lu ne ci penc mi, nga dem laami soog ñoom ba pare ne yow da ngaa yor kàddu diine. Waa seetlu ko rek, ñooñu yonent bi nee woon na maalam yu xaalitu sultaan la wax, daf ne ñeneen ñoo doon yonent yi, seetlu leen rek, bu ñu jaxasoo weeg buur yi rek moytu leen leen, parce que bu ñu ko defee faqad xalliduhum faqad xaanu rusul. Bu ñu jaxasoo weeg buur yi mooy wàcc leen leen fi, parce que war nañu yonent yi. Waa yonent yi nag lii dafa bokk ci seen arsenalu message ak conseil. Boo demee ndeysaan li ñu jàng ci tajwid bi tey, bu maam Ibrahim dafa ñëw ci ñeenti yaa abati, ndax baay bi lay waxal, waaye buy wax ak baay bi day jaar ci baay bi di wax ak penc mi yëpp, ndax booba baay bi mooy kilifa Babylone, parce que moo doon numéro 2 du régime, moo doon yett ndeysaan ya ñu daan jaamu. Waaw, xool ni mu ko tegalee yaa abati yi, niñ ko jàngee ci tajwid bi tey. Yaa abati bu njëkk ba, laa taabudi sheytaan, wala inni daf ko ni yaa abati li ma taabudu maa la waa baay, est-ce que seetlu nga ni li ngay jaamu du dégg du gis, amulu la benn njëriñ? Waa xool ni mu koy fi mu koy jaar mooy balaa mu koy wax li koy xaar bu ca desee, moom ci boppam la bëgg mu yedd boppam. Toogal sa ruq nga ni waaw man li may def est-ce que am na sens? Waa lii may def est-ce que am na sens? Man maa yettal sama bopp lii di ko jaamul sama bopp, est-ce que am na sens? Loolu la ko wax, mu ne ko waa baay, waaye yow li ngay def est-ce que seetlu nga ko, est-ce que am na sens? Te léeg-léeg nga wax ko mbokk, nga ne ko waa sëñ bi yow doo toog rek nga xool ndax li ngay def does it make sense? Lu ci ëpp ci nonsense la. Ba pare mu tegal ko ca nag ni ko man nag Yàlla daf ma baaxee ci xam-xam. Xam nga lii beneen formule inni alam min Allahi la, ne da ko ni inni qad jaani min al ilm maa lam yatika bi. Bàyyi am na xam-xam bu ma gane si boo xam ni yow agsiwul ci yow, donte yaay sama wayjur. Xam nga lu tax? Da ngaa nuur ci shirk, nuur bi nga nuur ci shirk moo tax xam-xam boobu ñëwul ci yow. Boo génnoon ci shirk dem ci tawxiid rek, te boo ma toppee nag, gis nga fattabi'ni, boo ma toppee ma wan la yoon bi, ndax taddu sama yoon de, ahdika siratallahi la, moo tax mu def siratan sawiyan. Boo ma toppee ma wan la yoonu Yàlla. Muy ñaareel argument. Beneen mu ne ko waaw baay, te nga bañ a jaamu seytaane. Xamuloo ni boo jaamuwul seytaane yaa ngi jaamu Yàlla, boo jaamuwul Yàlla yaa ngi jaamu seytaane. Ndax boo jaamoo seytaane mooy lim ko wax ni ndeysaan fa takuna li seytaani waliyan, ci ñeenteelu argument bi da ngay mujj nekk complice su Satan. Waaw, xam nga waliyu seytaan lu ko gën, Abdourahman ba mu wax ca suratul Furqaan, moo tax mu ne ko bàyyi Moytul di jaamu seytaane. Xam nga, xamuloo ni seytaane dafa wàcc ndigalu boromam. Da moom daana jaamu Yàlla de, waaye da koo wàcc. Ndeysaan, boo demee ci suratul Isra, am na nu ko borom bi di waxee de, ah inna wa kaana sheytaanu lirrahmani li wa kaana sheytaanu li rabbihi kafuura la wax. Te seytaane dafa weddi boromam. Fii nag daf ko ñu dafa wàcc ndigalu boromam, mooy ko. Waaw mbokk yi, mbaa bii dina àgg. Waaw, xoolal kon tabaarakallahu, loolu juróom ñeenti argument yooyu nga gis tam mu ñëw ci kaddu bi maam Ibrahim doon wax baayam, te ba mu koy wax baayam tam mu jaar ca wax ko waa pencu Babylone yépp pour ñu génn ci shirk, génn ci piège yu seytaane, te bañ a jël seen énergie jaamu jëmale ko ci lu ko jarul. Nda énergie jaamu toujours da nga koy jëmale ci lu ko jarul. Boo ko jëmalee ci lu ko jarul nag, ndeysaan, mu détourné la. Ndeysaan, moo tax da ngay jël sa énergie jaamu nga jëmale ko ci borom bi. Boo ko jëmalee ci borom bi, dootul am benn bunt bu mu demee ci seytaane. Da ndeysaan vase communicant la rek, ndegam mën nañu ko waxee noonu. Boo fàttee bii la Seydina Omar waxoon, kenn mënul wuyoondoo ñaari invitation yi. Da ngay wuyu bu Yàlla nekk Abdourahman, wala nga wuyu bu seytaane nekk wala yu seytaan. Loolu la maam Ibrahim ndeysaan di wax baay bi fii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamuloo ni moom itam formule bi jëfandindoo na ko ba ko Yàlla waxee wa andir ashiratakal aqrabin, ca defe naa aaye 214 ca 20eelu saar ak 6 di Shuara. Ba mu leen waxee ñu leen waaw yéen, su ma leen waxoon ne ginnaaw montagne bi am na ku fi nekk pour bëgg a songu dëkk bi, di ngeen ma gëm? Ñu ne ko yow yaay as-sadiqul amin, ba nga bala Yàlla yónneegul sax loo ñu waxoon dëgg la. Bu ñu nag kon nag kaay leen ma wax leen, bàyyi leen yi ngeen ni jaamu xërëm yi ngeen yettal seen bopp, te bàyyi lëndëm ndëng gi ngeen nekkee, te ñëw dugg ci tawxiid mu far sauvé leen. Ndeysaan, mooy témoignage boobu Jaafar defoon. Xam nga ca la ko ndeysaan Abu Lahab waxee ne ko tabban laka Ali hada jamaatana, lii rek moo tax nga di ñu dajale. Yàlla ni ko déet, moom sentence am ñëw na ca suratul Lahab. Waa xoolal nag Yaqub ci protocole boo xam ni protocole borom bi kese la, mi ngi yëkkati ndeysaan ñeenti argument yi jëmale ko ci njabootam pour moytuloo leen ñu sax ci ndëng, waaye mu préparer leen ci tuub bi ñu bëgg a tuub pour tegu nag ci yoon, ci loo xamante ni ci Yàlla dong la jóge, mu teg ko ci yaakaar bu mu am ci moom, kóolute bu mu am ci moom, ñeewant bu mu xam ci Yàlla, ak itam aalamu min Allahi ma la taalamun, mooy xam bu mu xam ne Yuusufaa ngi dund ba tey. Xam nga boo demee ndeysaan ci tafsiru suñu maam Cerno Ahmad Dem boobu ci juróom-ñetteelu téere bi, boo demee ca page 160, mi ngi wax dialogue bi amoon diggante Yaqub ak defe naa malakul mawt. Ndax daf ko ni waaw malakul mawt, ma laaj la ndax arwaax yi la Yàlla wax nga jël ko, ndax bosu Yuusuf bokk na ci? Malakul mawtu xool ndeysaan ay archive am ni ko déedéet, bosu ruuxu Yuusuf moom Yàlla sant gu ma ma jël ko. Mu ne kon nag Yaqub ni ah kon nag Yuusuf mi ngi dund. Te ndeysaan loolu dafa yokk li tax mu ne a'lamu min Allahi ma la taalamun. Da boobu ñële ñoom yaakaar nañu Yuusuf dee na. Mu ne leen nag man xam naa lu ngeen xamul. Te wax nañ la ba tey boo demee ci riwaaya bi da lay wax ni Yuusuf tam léegi nag comme mi ngi ci cëru yonentam mën na dialoguer ak Jibril. Te dafa laaj Jibril ni ko waaw loo xam ci Yaqub? Mu ni ko Yaqub, mu ni ko mi ngi ci sabru jamil rek. Waaw, ma nga goor ca sabru jamil rek, waaye nag am na njàqare bu nekk ca moom, njàqare boo xam ni wane wu ko, fa huwa kazim. Yusuf tam tabaarakallahu moom itam daal di am nag njort bu rafet ca ne ñoom ñaar ñëpp donte gisante wuñu, toog nañu ay at déggante wuñu, waaye gis nga ci biir xam-xamu Yàlla ñi ngi connecté wu. Te mbokk yi, xam-xamu Yàlla noonu la mel, géej la boo xam ni câble sous-marin ya cay jaar kenn gisu ko, ma ngay connecté ñam war a connecté, ñu dialogue la ñu war a dialogue, di wax ya ñu war a wax, di régler ya ñu war a régler, te lépp nekk ci yaakaar bu dul tas, yaakaar bu dul xaddi, tóotóoru yaakaar bu ñuy jëmbat mu jur loo xamante ni njariñu penc yépp la, te ci la xisa bi jëm. Ndax boo demee ca kanam Yuusuf ndeysaan fa mu toog ak Yaqub fa mu toog, xam-xamu Yàlla connecté leen, ku nekk xam li nga xam, te njaboot yi xamuñu li xew. Ci la leen Yaqub nag ni leen bu ngeen paree préparation bi ma leen doon defal nag, léegi bu ngeen nangoo li ma leen wax, léegi nag yaa bani yazhabu, kaay leen nag ngeen dem, ay kaay leen ngeen dem nag, jóg leen, laxasu leen, fa taxassasu min Yusuf ak wa axihi, dem leen ngeen explorer ak yaqin que ne Yusuf ak frère am yéen di ngeen leen trouver, te loolu ndam lay doon ci yéen. Wala tey asu min rawxillah, Bu ngeen ca jógee di dem nag, bu leen mës a xaddi. Danañ ñëwaat incha allahu ci aaya boobu ñu ko doon junj rek. Mbokk yi, loolu lañ leen jukkiloon ba ëllëg ak jàmm incha allah. Assalaamu aleykum.